Contrat social bi ma doon wax léegi mooy li taxoon ñu mutualiser les efforts, c'était pour régler la question de l'ignorance, l'éducation. Te benn boroom xam-xam day wax ne bu dee da ngeen a jàpp ne am njàng ak jàngale dafa cher, mu ne essayer leen réer. Mu ne essayer leen réer. Bu ngeen essayer réer, di ngeen xam ne jàng ak jàngale amul prix, am njëkk la, sacrifice la bu génération di def pour génération yi ñëw. Loolu moo tax réew yi nga xam dañoo comprendre yépp, jàngalekat du fa namm dara. Lépp lu mu soxla, jàngalekat du am beneen yitte bu dul gëstu ak jàngale. Ñun ci sunu réew, suñ jàngalekat yi dañoo xeex a xeex a xeex ba kenn xamut lu ñu nuroon. Waaw, dem nañ ba ñoom ci seen bopp sax, seen mouvement de contestation dañu ko tuddee la revalorisation de la fonction enseignante. Ñu ne ñun de, ñun jàngalekat yi de, dajaloo nañ ngir xeex ngir ñu fonk suñu métier. Société boobu, ku la wax ne feebarut, da lay nax. Boo demee Corée du Sud, wala nga dem Singapour, wala nga dem dëkk yu mag yooyu, wala nga dem Dubaï bii nga xamante ni dans les années 90 ab village rek la woon, boo fa demee, jàngalekat fi ñu ko teg yéeme na. Ñun ana suñuy jàngalekat tey ak fu nuñ leen fonke? Est-ce que jotaay yi ñuy daj jote, jotaay yi ñuy dajaloo tey, sunu cérémonie officielle yi, ban place la ci jàngalekat bi am? Cérémonie officielle bu diine, bu aadaa ci yem nag, jàngalekat bi anamu ci cérémonie officielle bi? Fu ñuy bàkkee xam-xam ak jàngalekat? Fan la ñuy bàkkee ki nga xamante ni mooy génne nit ñi ci réer? Fu ñu koy bàkkee? Fu ñu koy yëkkatee? Fu ñu koy nawe? Kan moo koy yëkkati? Kan moo koy naw ba xale bi juddu rek am yéene nekk jàngalekat? Loolu moo ngi tàmbalee tumranke. Maam Thierno réussir mission bu njëkk boobu, fexe na ba bàyyi na li may wax ni dama bëgg surtout ndaw ñi dégg ko.